Yaatal. Ñëw ci mbir moo xam ne aada la woon, yéene dugg ca mu soppi ko ak jaamu Yàlla. Xam ngeen ne lekk ak naan mbirum aada la moo xam ne ñépp a koy def, waaye jullit bi Yàlla may na ko su dee lekk ka naan fekk lam ca yéene mooy am kàttan ba mën a jaamu boroomam, day am tuyaaba ci lekk googee ak naan googee. Yéene nag ci koor dafa am salaasatu abaat, maanaam ñetti dimension la am. Yéene ji ci jëkk mooy ma tasixu bihi al ibaada, lay tax jaamu Yàlla ga wér. Bu dee ci koor mooy nga yéenee woor, su weer wi duggee nga fas yéene woor weer wi lépp. Soo ko xasee yéene benn yoon, jëratul guddi gu nekk nga di ko baamtuwaat di yéene. Yéene jooji nag lu caagi ni da nga koy wax ci sa làmmiñ naan yéene na maa woor weer wi, waaye da nga koy fas ci sa xol, maanaam da nga koy nar takk ko. Xam nga ki jekki ba ñiy séentu weer wi nga di ko séentu, ñu séen ko njël jot nga jóg xëdd, kooko booful dara ci làmmiñam it nar naa woor. Nara woor googi moom la ñu tudde yéene. Soo ko xasee nar ci commencement weer wi, sa yéene ji wéral sa jaamu Yàlla moom daal nay am. Mën ngaa dem ba jëmmi jamono nag yéene ji dagg wala jaamu Yàlla gi dog. Lu mel ne ko ab tukki gaar nga dog sa koor, wala jigéen ju dem ba gis baax kooram dog, mu dem ba laab ka tukki woon itam ñibbisi wala mu àgg fa mu jëm war a tàmbalee wooraat. Kooku it nag day yeesalaat yéeneem nam ko yéene woon ba muy tàmbali weer wa, faaw mu yeesalaat yéene ja, waaye yéene ju jëkk ja moom ginnaaw daggoon na faaw mu yeesal ko. Loolu mooy xeetu yéene wi nga xam ne ci la jaamu Yàlla gi di wéree. Am beneen xeetu yéene woo xam ne dañuy wax ne mooy ma tuqbalu bihi al ibaada, lay tax ñi nangu nag jaamu Yàlla gi. Xam nga fële wér na, kuy jaamu Yàlla ku nekk boo sañoon sa jaamu Yàlla day wér, waaye bu wéree ba noppi ñu nangu ko nag. Lay tax ñu nangu ko nag mooy li ngay def Yàlla tax. Nit ki mën naa yéene woor, mën naa yéene julli, waxtu julli jot mu julli, waaye fekk am na yeneen yu laxasu ci julleem googee wala kooram googee wala ajam googee wala joxeem googee fi sabilillah, am na lu ca laxasu leneen lu bokkut ak ngir yàllay kese. Ngir yàllay kese joojee nag mooy maa tuqbalu bihi al ibaada, mooy tax ñu nangu jaamu Yàlla ga. Borom bi tabaraka wa taala nee na wa ma umiru illa li yacbudu Allaha muxlisina lahu ddin. Nee na inna anzalna ilayka alkitaba bilxaqi faabudi llaha muxlisan lahu ddin. Nee na laa xayra fi kathirin min najwaahum illa man amara bi sadaqatin aw macrufin aw islaaxin bayna annaas wa man yafcal dalika ibtigaa mardati llahi fa sawfa nutiihi ajran azima, fa sawfa nutiihi ajran azima. Laay yooyu yépp li muy wax mooy nit ki liñ ko digal mooy buy jaamu Yàlla na Yàlla kese tax. Su Yàlla kese taxul jaamu Yàlla ga mën na caa sonn waaye di su ko nangu. Kon bokk na ci wéral yéene dimension boobu ñu bàyyi ko xel lool. Làmmiñam bi mu téye ko, bu dee da doon wax lu amut mu fexe ba lu mu waxati rek dëgg lay doon. Bu dee da doon jalgati di laal yëfi jàmbur ci lu dul noonu mu fexe ba duutu ko laal. Bu dee da daan defi pexe di jot ci alal ñi wala yu nuroog yooyu ci jaarewu ko ci yoonu siraatul mustaqim, mu ne loolu tàggoo na moom ci wii weer. Yetti pas-pas yi su dajee yéene mat na sëkk ci weeru koor. Mooy yéene ne yéene joo xam ne ak jaamu yàllam dana wér, waaye yéene na yéene joo xam ne dana tax ñu nangu ak jaamu yàllaam, waaye yéene na yéene joo xam ne dana tax mu laab ci bépp xeetu bon bon ci bakkanam wala ci xolam wala sax ci ay jëfam. Wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmain.
Membre yi ci groupe Dégg Diine ci mbooleem ay sipooram, ñu ngi leen di nuyu nuyoob lislaam, di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullah. Umpule woo leen mukk taxawaay bi Dégg Diine am ci tasaare xam-xam ak yaatal daawa sunna ci biir Sénégal ak li ko wër. Doomu réewum Sénégal di ci jëriñu ci biir réew mi ba ci bitim réew. Mu leen di jottali xam-xam bu dëppook Alquraanul Karim ak sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ak fu ngeen mën a nekk ci réewi àdduna bi. Liggéey bu rëy bi nag yeyoo nañu taxawu ko, saxal ay dëggoom ba mu gën a mën a taxawe liggéeyam. Looloo tax Dégg Diine aajowoo yaatal couverture am ci yeneen région wu Sénégal yi ci lu génn Dakar, ak di beesalaat ay matérielam saa su nekk, ak lu koy jàppale ci yembal ay frais de fonctionnement wam. Looloo tax direction bu Dégg Diine ubbi buntu yiw, tàllal ci loxo ay aboneem ak ay membram ci ay cotisation yoo xam ne nag coobarewu rekk la, lu ko tàmbalee ci 200 francs ba ci 500 francs ba ci lu ko ëpp ci weer wu nekk. Loolu mën a doon ndimbal lu rëy ngir Dégg Diine gën a mën a taxawu liggéeyam. Ngeen mën a joxe seeni participation jaarale ko ci numéro bile: 78 514 78 38. Ngeen mën ko jaarale ci Wave, Orange Money, Wizall, Ria wala Western Union. Dégg Diine, seen loxo ci biir ngir mu gën a mën a jëm ci kanam, ngir mu gën a mën a jëm ci kanam, ngir mu gën a mën a jëm ci kanam.